Sage-femme ku tudd Fatou Bintou Sow Gakou daa sàcc sama doom, jaay ko beneen nit ku tudd Adama Diallo. Preuve bi mi ngi nii.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam, fii nga xamante ni ñëw nañ ko nag, ñëw nañ ci jamono jëlee ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, mais dañoo dem ba benn moment, il faut que moom dafa bëgg li nga xamante ni pour mu leer, rawatina mu am yaakaar ci gouvernement bu bees bi, di ki nga xamante ni dafa am ay doom, mun naa ne ay seex, en 6 mars 2022 ba léegi. Donc moom mu am ñaari seex, mais également nee na ci hôpital bi lañ sàccee beneen xale bi, ba kenn ki rek lañ yor. Loolu nag, je pense que ni waxtaan nañ ci, kon dina baax ñu gën cee waxtaanaat, parce que 2022 ba 2024, presque 2 ans yàgg na. Boobu ba tey lu ne def na ko, jël na ay xaalisam jox ko ci ay avocat, ay doo xamante ni xaalis bu baree bari bari, mais ba tey amul lu mu bëgg ci xale boobu. Ba tey nii mi ngi noonu di leen ko wan. Je pense que dañ koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi foofa na. Maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi la delloo ziar. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa ak sa askan bi ñëpp. Xamante ne daal lu métti moo ñu daal, man ak sama soxna. Waaw, man nekk fii, ñu jógee suñu dëkk, réellement teranga moo tax ñu ngi ñëw Dakar fii.
Ci daan
Lu ñu xam fii réellement mooy jàmm ak salaam rek. Mooy sekk yow ak sa dëkkandoor yi. Boo gisee ñu ñëw fii, Yàlla def ni Yàlla moo ñu bàyyiloo fii, parce que dañoo ñëwoon sax pour jaar pour dem beneen dëkk. Mais Yàlla def ni bu ñu gisee teranga Sénégal fii, mu neex ñu bu baax a baax a baax, ñu toog ñu def suñu dund fii quoi. Mais Yàlla def ni ma takk soxna tamit, sama yaay libéral yi nekk quoi, mu takkal ma benn soxna, mu indiwaat ma ba fii Sénégal fii. Vraiment Yàlla def ni mu am ëmb, ñu dem commencé def visite bi hôpital Sifa fii. D'abord lañ doon commencé visite prénatale yi. Bu ñu commencé foofu, dem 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 boo si kanam, boo temps bu xamante ne daal réellement war naa accoucher léegi. Mais def na d'abord ñaari échographie ci hôpital Sifa fii nii. Waaw, ñaari échographie laa defoon, parce que sama soxna, gis nga, moo nekk nii. Bu mu ëmboon. Échographie bi moo nekk nii. Yaa ngi gis? Waaw, moo nekk nii bu mu ëmboon, échographie bi moo nekk nii. Loolu lépp dañu ko defoon ñaari yoon, mais beneen échographie bu xamante ne la veille la woon pour que moo accoucher. Waaw, des na woon saa ay presque quelques jours. Waaw, mu accoucher, ñu def échographie boobu. Mu échographie boobu moo nekkoon ci biir carnet bi. Sage-femme boo xamante ne daal turam Fatou Bintou Sow Gakou lay tudd. Moom moo sàcc encore beneen échographie bi, parce que réellement moom fase naa ci boppam lu muy def quoi pour mën a sàcc sama doom kii, pour sàcc sama doom kii lañu sàcc. Bon, pour sàcc kii nii quoi, pour que trace bañ a am. Parce que boo gisee mu sàcc échographie bi, parce que gars yi fu ma mënta dem daal, gars yi dinañ ma laaj: ana échographie bi, ana échographie bi? Donc loolu moo tax mu sàcc beneen échographie bi, parce que beneen échographie bu ma leen agrandir ni pour won leen, lii dafa nekkoon ci biir benn mbuus ci suuf laal bi, suñu laal fii nii moo nekkoon ci suuf ci biir benn mbuus quoi. Ma man sax xamatuma lu may def pour gisa échographie bi nii. Moo tax réellement waaw, ma gis bi pour won leen quoi.
Ok, mais sage-femme bi ci hôpital bi la daan liggéeyee.
Waaw. Waaw, bien sûr.
Donc yaa tudd turam, mais man du ma tudd turam, mais jàpp ngeen foofu la daan liggéeyee.
Waaw, bien sûr.
Sa jabar musaan dem ci visite, moom moo ko daan xool ak yu demee noonu.
Voilà, bu ñu jógee Sifa quoi.
Sifa,
defa échographie yi nii. Mais léegi Sifa moo ñu jox benn note pour mu dem accoucher Philippe Maguilen Senghor.
Tout à fait.
Waaw, bu ñu demee ci Philippe Maguilen Senghor. Waaw, sage-femme ku tudd Fatou Bintou Sow Gakou. Moom docteur Nicole sax lañ ko woowee. Moom ci hôpital foofu lay liggéey. Moom moo nekkoon ci biir ci jour accouchement bi, moo ko rawalee sax, moo ñëwoon jël entretien sama soxna bi. Moo ko rawalee tamit pour que mu génne bébé yi ci. Waaw, parce que césarienne lay defoon quoi. Waaw, sage-femme bi moo jëloon engagement yi lépp pour réellement def césarienne bi, mais dafa àndoon ak yeneen ne gars yi nekkoon ci biir hôpital bi foofu noonu.
Comme naar marocain bi, parce que naar marocain bi tamit, moom mi ngi woon ci hôpital foofu. Gis nga naar marocain bi mi ngi nii. Jour bu mu doon ma commissionné quoi.
Naar bi nga def presse nii.
Voilà.
Yow lan nga am yaakaar que ni mu ci moom la def ba tey nga kii ko ni photo ko bay?
Voilà, boo gisee ma photo naar bi nii.
Waaw.
Parce que jour bu mu doon ma yónni ci pharmacie bi pour dem jënd ay garab. Et naar yi bari nañu ci hôpital foofu. Parce que am na beneen naar encore, gis nga. Beneen naar encore. Bon, léegi bu ma defee sama photo, ma def ni quoi. Ma def photo bi quoi, mu nekk en version vidéo. Vidéo boobu sax mi ngi ci sama ordinateur fii nii. Donc bi ma defee photo kii bi, ma gis mi ngi ci version vidéo, ma dindiwaat vidéo bi, ma def ko ci photo quoi, parce pour que.
Photo yi fan nga ko jëlee photo?
Ci hôpital bi, ci hôpital Philippe, seen buntu bi noonu fu ñuy defee kii bi, bloc bi, bloc. Waaw, seen bloc fu mu nekk. Buntu boobu laa tiré photo yi nii, photo kii bi, naar bi nii. Parce que bi ma doon dem seen pharmacie foofu, su ma jëndee garab, comme naar yi bari nañ foofu, pour bañ a jaawale quoi. Donc léegi su ma gisee kii nii, parce que yeneen sax dañu ma yónni fu sori pour ñëwaat. Donc léegi bi ma ko photo, gis ngeen photo am réel pour que ngeen gis ko bu baax a baax.
Moom mi ngi koy photo, nangu na woon nga photo ko wala?
Non, fu ma ko photo.
Waaw.
Parce que sama ginnaaw lay taxawoon, moom sax mi ngi doon waxtaan ak bi mu manipuler ni portable bi. Mi ngi doon waxtaan ak man, mu ni ñu ñaar ñooy dem ci pharmacie bi quoi, pour jënd ay nécessités yi pour indi ko. Parce que déjà man dama ko def pour sama bu ma yónnee, c'était la première fois ma dem ci hôpital boobu. Jour accouchement sama soxna bi, c'était la première fois ma dem ci Philippe Maguilen Senghor.
Mosoo faa dem?
Musuma faa dem, parce que waa Sifa ñoom ñoo ma bindee ay lettres. Bi ma bindee lettre pour yóbbu, pour que ma jël sama soxna ci biir sama clando bi nii quoi, pour yóbbu ko boo ci hôpital foofu. Donc c'était la première fois, xamuma, xawma kenn foofu.
D'accord.
Voilà.
Foofu na. Donc après dinañ ñëw ci naar bi. Donc dinañ ñëw aussi ci sage-femme beeg yooyu noonu.
Bien sûr.
Mais fi ñu bëgg ñu taxaw fi, comme jour bi nga xamante ni moom la sa soxna doon accoucher. Lan moo leen wax ni moom ñaari doom la am?
Voilà.
Aussi tamit lan moo leen wax aussi dañ mu dem ba ci biir ñu leen benn doom nga am? Loolu laa bëgg nga leeral ko Sénégalais pour ñu mën a comprendre.
Voilà, bien sûr. Bon, boo gisee.
Waaw.
Parce que déjà comme échographie bi wane nañu ñaari doom les ñaari seex la.
Seex la quoi, Ok.
Moo nekk ne.
Loolu mën na nekk.
Gis nga.
Waaw.
Donc léegi avant que échographie bi sax ñu defaat encore échographie bi, un mois de grossesse, Yàlla dafa def benn mandarga bu génnee réellement ci mbagg sama soxna. Tam bu mu ëmboon.
Waaw.
Loolu moom mooy échographie Yàlla, parce que déjà échographie Yàlla moo gën a ëpp ñoom seen échographie li ñuy def nii. Gis nga ci mbagg sama soxna.
Waaw.
Am nga sama soxna seex la.
Waaw.
Léegi mu taaxuloo ay seex. Gis nga boobu bu mu ëmboon mu am ñaar taa bu génn bu nekkoon ci mbagam.
Te lii avant mi ëmb amu ko woon?
Non, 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 amu ko.
Maam ñaar yi day signifier que ni ñaar, waaw.
Léegi ñaar.
Ñaar yi, waaw.
Taa mu am ci mbagam.
Mooy wane ne day am seex.
Très bien, gis nga ñaari taa, ñaari ver de terre yi bu génnoon, maa ko bës ci biir fii nii ci salle bi. Voilà, maa ko bësoon, ma génne ñaar ver de terre yooyu yu weex yi, gis nga. Boo gis nga ñaar yi. Ah, kii moo gën a màgg kii nii tuuti sax. Gis nga Yàlla lu muy def, kii sax moo gën a encore màgg kii nii.
Ah, yéen seen tradition.
Suñu tradition, parce que moom
da ngeen xam ni seex bi ñu la mel wala kee mooy.
Bien sûr, bien sûr, même moom temps bu yaayam omboon ci moom, moom yaayam bosam ci fii lay génnoon. Ñaar, parce que ñoom ñaar sax seex lañ. Voilà, mais moom seexam beneen bi góor la quoi. Mais moom jigéen la. Mais kii ni moom ñaari seex yi ni moom jigéen lañ. Ñaar yi ni jigéen la.
D'accord, bu xale yi juddoo bañ woo leen ne lañ xale yi ay seex lañ.
Waaw.
Waaw, sa jabar gis na ko wala yow gis nga ñaari xale?
Sama soxna gis naa ko, man tamit gis naa ko, parce que sama soxna moo doon nampal ñaari xale yi.
Bu mu accouché yow gis nga ñaari xale yi?
Bu mu accouché, bu mu accouché jour dimanche. Le 6 mars 2022, jour boobu. À 18 h 30 yooyu laa accouché. Bu ma accouché, jour boobu amatul kattan quoi pour jox Nampal xale yi.
Namp, waaw. Waaw.
Léegi lendemain bi 8 heures. Bon, léegi mu ñu indi ko kenn, kii lañ njëkk a indi, kii lañ njëkk a indi pour jox ko sama soxna.
Ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañ.
Ñoom ñaar lépp jigéen lañ. Bu ñu parce que yére yu ñu sol nii, ñaari xale yére yu ñu sol nii, man maa ko jënd. Joor fii laa ko jëndee, joor fii. Boutique bi mi ngi foofu ba léegi.
Te yaa photo xale yi ñu
Maa photo encore xale yi.
Ah, mais loolu c'est grave.
Maa photo xale yi. Donc léegi.
Moom leer na wax dëgg.
Voilà.
Waaw.
Bu Bu mu paree nampal kii nii, comme daa def césarienne. Léegi ñu demaat, ñu indiwaat kenn ki, ñu yóbbu kook.
Pour mu nampalaat.
Pour nampalaat encore kii nii.
Tout à fait, comprendre naa li nga wax.
Ndekete sama soxna, comme mi ngi nampal doomam, mi ngi xool xale yi bu baax a baax a baax. Mi ngi leen xool bu baax parce que jigéen bo sa taaw da ngay xool bu baax a baax affaire bi, mbir mi, xale yi ni ñuy mel, affaire yi noonu.
Moom day xool doomam,
Léegi lundi boobu sama soxna dafa soxla pour dem toilette quoi. Comme bëgg naa woon dem toilette, mu laajte sage-femme yi nekkoon ci biir foofu. Mu ni bëgg naa dem toilette parce que moom anglais lay làkk.
Tout à fait, waaw.
Bu mu ñu woo ma, bu ma wooyee ma ñëw ma taxaw. Léegi ñu woo ma, ñu ni monsieur Fofana, kaay gunge sa soxna ci toilette. Yaa ngi dégg? Ñu jox ma parce que dafa amoon ay racole yu ñu ko branché woon. Ma téye racole yooyu, ma téye ko sama loxo ni, ma téye loxo bi, ma dem, maa ngi ko yóbbu ni. Mu ni ma en anglais quoi, mu ni: "Baby, I have twins." Yaa ngi dégg? Mu ni sama jëkkër, waaw, sama jëkkër am na ñaari cheikh.
Ndeysaan.
Man ma kontaan, man ni congratulations, ma wax ko en anglais quoi, man ni félicitation.
Mais boobu yow gisagoo xale yi?
Ma non, boobu jour, parce que lundi la woon. Lundi la woon. Lundi boobu tamit après quoi, dugg naa woon ci biir salle parce que maa doon expliquer nu muy jëlee ay garab yi. Dugg naa boo ci biir salle.
Léegi mu ne la seex laa am.
Voilà, mu ni seex laa am. Ma félicité ko. Bu ma ko félicité, ñu dem, mu ni nampal na sax xale yi tamit. Nampal na xale yi. Ma ne ah d'accord, ma dem ma gunge ko, ma indiwaat, ma dugal ko ci salle bi noonu. Léegi ma laajte sage-femme bi. Bu ma ko laajte, ma ne soxna si, ñaata jour la ñuy def fii? Mu ni ma 3 jours nga leen def fii quoi, pour que ñu mën a def entretien bas ventre bi quoi. Ñu def entretien. Ma ne ah, loolu am problème. Léegi ñoom ñu gunge bu day ma jox ay ordonnance bu xamante ni ñoom ñoo ma jox ordonnance, papier yi ñu ngi fii, maa leen agrandir nii ordonnance yi, maa leen agrandir nii, mun naa la génn fay bi mi ngi fi encore. Réelu ma dara, lépp laa yor fii. Ordonnance bi ñu bind, ñu ngi ni bindi.
Te yow sax femme boobu nga wax que ni moom moo sàcc xale bi.
Bien sûr, ñoom waaw, si biir salle bi foofu noonu, parce que am nga sage-femme yi ñoom dañuy changé, mais sage-femme bu xamante ni moo jël jour engagement bi lépp suñu arrivé bi mooy Fatou Bintou Sow Gakou. Docteur Nicole lañ ko woowee. Gis nga ordonnance bi ma joxoon.
Waaw, nga dem jënd.
Ñu ni deux bébés Issata Camara. Ma dem pour waaw, deux bébés Issata Camara. Ma dem ma jënd ay garab yi.
Dëgg la de.
Te fekkee du ay ñaari seex, mënuñu ma bindi fii ay garab plus de deux, gis nga.
Dëgg la.
Chiffre bi lépp bind nañ ko. Léegi après loolu encore.
Leer na moom.
Bu leera bu loolu bu jaaree, ñu joxaat ma encore beneen ordonnance. Parce que garab lu ñuy jëndee lépp ci ñaari seex yi, man maa doon jënd. Parce que gis nga encore. Joxaat am ñu joxaat encore beneen ordonnance. Ordonnance encore mi ngi nii, ñu bindi deux bébés. Deux bébés Issata Camara.
Issata Camara, tout à fait.
Et sa su Issata Camara bi ma waxee ni, moo tax maa ngi leen woon toujours échographie bi. Gis nga dañoo bind Issata Camara, Issata Camara mi ngi Ñu bind.
Leer na. Say papier moom leer na.
Voilà, donc ñu ngi nii encore bind nañ Issata Camara. Du papier keneen. Papier sama soxna la. Léegi ma dem ma jënd ay garab, garab yu bari, parce que su fekkee benn bébé la. Ñii nekkuñu sama taw man. Nekkuñu sama taw parce que déjà kii mooy sama deuxième femme. Yaa ngi dégg? Sama taaw yi mun naa leen woon seen photo yi ñoo nekk nii ci kaw nii. Yaa ngi dégg? Voilà, donc du affaire parce que peut-être sama taaw la, donc dama nekk dof, waaw, xaw ma lu may wax, déedéet, lu leer nay laa wone askan bi. Ñu xam ni réellement sama doom sage-femme moo ko sàcc jaay ko beneen nit ku tudd Adama Diallo.
Foofu nag da nga wax ñaari yoo xamante ne nii. Mun naa ne du ma ko wax sax accusation la, peut-être am nga lu la ci leer. Donc nga ne sage-femme bi moom moo sàcc xale bi. Benn. Ba pare nga ñëwaat ne moom moo ko jaay.
Très bien.
Ok, lan moo la confirmer que ni moom moo ko sàcc aussi tamit moom moo jaay xale bi?
Voilà, donc man bambara la d'abord, damay commencer ci loolu. Ñemewuma fenn sama àdduna. Dëgg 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 laa leen woon ak preuve à l'appui. Su fekkee li may wax waxuma wan ma preuve, c'est que day mel ni comme.
Du dëgg.
Dama du dëgg quoi. Maa leen maa fen seen tur. Mais léegi damay indi preuve bu xamante ni boo gisee man ni leen sage-femme bi daa sàcc sama doom jaay ko beneen nit ku tudd Adama Diallo. Preuve bi mi ngi nii.
Mais kon ne foofu xam nañu jël sa doom.
Ah.
Seen doom kon xam nga ñu leen jël.
Waaw, mais nangu ñu ma woon ñu xamante ni daal jaay nañ sama doom, nangu ñu ma woon ñoom.
Sinon man ñoom lay soxla dëgg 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 dem ci justice. Man justice bi, man calculé wu ma ko ci seen côté hôpital bi de. Mais ñu may calculer daal. Ku ñu jaayee sama doom bi nii, moom laa soxla ñu dem ci justice. Waa président.
Yow, ku ñu jaay sa doom xam.
Président Diomaye Faye. Ak premier ministre am.
Ousmane Sonko.
Même bu ñu taxawee. Man loolu ñu may ñaan daal, ñu génne ma yaay ku xamante ni dañoo jaay sama doom ku tudd Adama Diallo. Gis nga, Adama Diallo lañuy bindi ci loxo sama doom. Adama Diallo boobu, preuve yi mi ngi nii.
Moom tuddul Adama Diallo.
Adama Diallo lañ ko bindi ci loxo sama doom.
C'est grave.
Mi ngi nii. Gis nga, ñaari brassard ñoo nekk nii, dama leen woon d'abord ñaari brassard ak ñaari xale yi. Yaa ngi gis. Kii nii. Kii loxo kooku moo nekk nii. Ak yéream.
Ak yére.
Kii tamit loxo kooku moo nekk nii. Am nga ma photo bi leer na.
Yére bi sax mi ngi xaw a feeñ.
Mi ngi nii, lépp mi ngi nii.
Mi ngi ne di feeñ ak kii bi.
Mi ngi nii. Léegi boo gisee ma ne dañoo jaay sama doomu Adama Diallo, parce que bébé yi bu ñu juddee ci hôpital, seen yaay, turu seen yaay la ñuy bindi seen brassard yi. Mi ngi nii, ñu bindi ci loxo kii nii. Kii ñu bindi ci loxoam Adama Diallo. Adama Diallo mi ngi nii, xool leen ko bu baax.
Oui, leer na, mi ngi nii.
Adama Diallo. Et man sama bopp maa ko photo, sama loxo laa ko téye, sama bague bi mi ngi nii, alliance bi ma sol.
Waaw, mi ngi.
Bague bi mi ngi nii encore.
Tout à fait.
Ci kii bi. Am nga loxo sama doom bu ñu jaay noonu, sama doom bii nii, kii moo nekk ci hôpital ba léegi nii, moo nekk seen loxo. Gisoo, moo tax ma bindi celle qui est à l'hôpital toujours. Gis nga, loxo moo nekk nii, sama bague alliance bi mi ngi nii sama loxo. Yaa ngi dégg? Léegi keneen ki encore, kii nii. Loxo kooku moo nekk nii, ñu bindi turu sama soxna.
Waaw, même yére bi la aussi.
Waaw, gis nga, ñu bindi sama no kii turu kii bi ni sama soxna li turam Isata Camara. Am nga seen yaay, seen turu yaay lañuy bindi ci seen loxo. Donc léegi Adama Diallo bii man laa soxla ma dem ci yoon ak moom, parce que déjà ñoom lay jaayee sama doom. Xam nga sage-femme bi Fatou Bintou Sow Gakou lay tudd. Su fekkee moo ko téyoon bébé bi mu garder ko, moom ci boppam day mbindi ci loxo ko kii ni Gakou wala Fatou Sow. Yaa ngi dégg? Mais beneen nit lañu jaay sama doom, moo tax ñu bind ko Adama Diallo.
D'accord, monsieur Fofana.
Waaw.
Yaakaar naa loolu leer na.
Voilà.
Kon sénégalais yi ñëpp a ngi xëpp di xool. Rawatina comme dem na ba ni mi ngi koy teg ci loxo président, suñu président ñun ñëpp fii ci Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, ak le premier ministre, ok, di Ousmane Sonko. Donc lii leer na. Parce que lu mu expliqué nii rek, je pense que ni bu leerul, bu fekkee leer gi mu leer ni moom, bu fekkee leer dootul leerati, parce que ci ordonnance bi, photo na kii bi, xale yi, yére bi ak alliance jaaro bi nga xamante ni takk na ko sax. Je pense que ni loolu feeñ na ci. Kon loolu la mën a jàpp que ni dañoo jaay li nga xamante ni moom mooy beneen doomam, maanaam beneen seex bi.
Bien sûr.
Donc bi loolu amee, est-ce que dem nga ci yoon porte plainte pour ñu taxaw ci?
Dem naa ci yoon, dem naa ci yoon. Avant ma dem ci mbiri avocat yi d'abord, parce que seen bo su ma demee pour fay avocat yi quoi, seen papier yi ñu ma jox noonu. Waaw, car kii yooyu, avant ma ñëw ci lii, damay jaar d'abord fu ma doon def jour bu ñu ma woowoon léegi, jour bu ñu doon ñibbi quoi. Bu ñu ma woowoon pour jox ma bébé bi tamit. Ku ñu sàcc noonu bébé bi. Gis nga, kii lañ ma njëkk encore woo pour jox ma kii nii, pour wax ni mooy réellement ñëwul nga dem def analyse sa doom bi pour que nga leen ñibbi quoi. Troisième jour bi léegi. Mais 3 jours yooyu lépp, sama soxna mi ngi doon nampal ñaari xale yi.
Ci 3 jours yi.
3 jours yooyu lépp mi ngi nampal ñaari xale yi ci biir hôpital bi. Mais comme sama soxna déggul wolof, déggul français, même suñu làkk bambara sax déggu ko. Bon, man sax damay tàkkale pour wax ak moom anglais. Parce que réellement bu ñu ñëwee ci dëkk teranga léegi, foo munta nekk mun nga woo sa mbokk mu ñëw fekk la ci teranga boobu.
Dëgg la de.
Mais léegi loolu bu amee, sama soxna am ñaari cheikh, ñu jaarale ko nii. Mais léegi ñoom ñu woo ma, ñu ni demal def analyse sa doom bi. Léegi ma jóg, ñu jox ma ke am na benn kayit bu ma jox pour dem def analyse am. Bien, très bien. Gis nga, kayit bi lañ la jox d'abord pour dem def analyse. Su ma demee, lii laay wone d'abord ci ñu def analyse bi seen bloc bi foofu. Bi ma demee, ma won leen kayit bi, ñu jël ñu jël sang sama doom bi nii quoi.
Waaw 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 Analyse bi.
Ñu jël deretam quoi. Pour def analyse bi. Léegi fu ma doon jëlee sa deretam, Gis nga buntu bi nii. Buntu analyse, fu ñu defee analyse seen bloc, buntu boobu moo nekk nii. Buntu boobu maa ngi nii uuf encore bébé bi.
Bébé bi, waaw.
Am nga ni kenn du wax ni réellement kii keneen kii moo, waaw, kii moo nekk, am nga du benn. Gis nga seen yére, kii moo nekk nii sama tànk.
Nii, waaw, beneen seex.
Kii moo nekk sama tànk nii. Yaa ngi dégg? Léegi ma def analyse am, bu ma paree def analyse am fii, ma toog depuis côté 11 heures, lépp bind nañ ko ci kii bi. 11 heures lañ ma joxoon pour dem def analyse. Ñu nekk foofu boo côté 16 heures, 17 heures, résultat bi génn. Yaa ngi dégg? Résultat bi bu mu génnee ay côté 16 heures yooyu. Donc bi ma gisee léegi xale bi commencé na jooy quoi. Pour que mu naam. Ma demaata encore ci salle bi fu sama soxna nekk. Léegi ñoom maa ngi xaar toujours résultat bi génn. Donc ma dem ci salle bi, ma jox ko sama soxna bébé bi. Foofu laa ko joxee, mi ngi nii encore, bébé bi mi ngi nii ci tànk sama soxna. Ah.
Lii leer na moom, wax dëgg fa.
Bébé bi mi ngi nii ci tànk sama soxna. Bi ma ko joxee fii, sama soxna tey ko encore nampal xale bi ba mu nelaw. Bu mu paree tey xale bi mu nelaw, xale bi mi ngi nii nelaw si ginnaaw sama soxna. Xale bi mi ngi nii, mi ngi nelaw si ginnaaw sama soxna. Léegi fii lee sama soxna mu laajte ma, mu ni: "Ah, sama jëkkër, joxuñu la beneen bébé bi, suñu beneen cheikh bi, pour que nga dem def analyse ko?"
Analyse ci kooku.
Ma ne: "Ah, ba léegi joxaguñu ma ko de." Ma ne: La mu ni: "Ah, dañoo bëgg bloquer suñu deuxième bébé bi, deuxième jumelle bi. Waaw, dañoo bëgg bloquer ko. Mais dama lay wax benn mandarga bu nekk suñu doom, nga dem nga xool. Boo demee bu ñu weddee rek mu ni non, amuñu beneen bébé foofu. Nga ni man maa laa wax, sama doom yi bu ma doon nampal sama ñaari cheikh yi, mandarga bu nekk ci kenn ki mooy juróom benn baaraam."
Juróom benn baaraam.
Yaa ngi dégg? Six doigts.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi ma dem ci sage-femme bu nekkoon ci buntu boobu noonu, benn sage-femme bu patala ni, benn jigéen bu am yaram. Léegi ma dem laajte ko, ma ne kii sama soxna mu ni am nañu fi beneen cheikh bu xamante ni ñu temps 3 jours ni lépp sama soxna mi ngi nampal ñaari cheikh yi. Léegi jour bu ñu waroon ñibbi, léegi nga bugg sàcc suñu benn doom, nga ñu bàyyi ak kenn ki, nga ni waaw, nañu ñibbi ak kook, ñu bàyyi fii keneen ki. Pour quelle raison? Ma ne jox leen ma sama deuxième bébé bi. Ñu commencé weddi, mu ni non, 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 amul benn bébé bu juddu semaine bi ni bu am juróom benn baram. Ma insisté, insisté, buggu offensé buntu bi. Sage-femme bi moom ci boppam dem xool effectivement.
Mu am six baaraam.
Ke ku am six baaraam kii nii, waaw, kii moo am six baaraam. Mu dem mu fekk effectivement kii am na six baaraam. Gis nga, un, deux, trois, quatre, cinq, six. Sixième bi mi ngi nii.
Waaw.
Léegi mu dem gis ni kii am na sixième doigt, mu jël kii ni mu dem sama soxna bu mu nekkee noonu ci salle bi, salle d'attente bi pour que ñu jibi, mu dem teg bébé bi, mu jëlaate kenn ki, mu dem mu yóbbu ko ci biir seen bloc bi. Bu mu demee léegi yóbbu ko ci bloc bi, man kese la ak sama soxna, parce que moom amul doole quoi. Man maa ngi leen topp. Man léegi won leen ma yaay ko ku xamante ni sama doom la, won leen ma yaayam.
Ku ko jur quoi.
Waaw, ku ko jur, waaw, kii nii. Man won leen ma beneen yaay ku xamante ni du sama soxna. Won leen ma beneen yaayam. Léegi sage-femme bi ku tudd sa Fatou Bintou Sow Gakou, foofu lay ñëwee jël xale bi teg ko ci mbagam fii nii. Xam nga foofu mun naa xëcc xale bi. Peut-être ñu voilà, mu gaañ wala Ñu indi ma beneen problème lu ëpp lii moom.
Mu gaañ mun nga am problème. Ndeysaan.
Tey boo gisee ma toog ma expliqué ko. Daal daal laa def. Dama daloon ma àndal, parce que nit doo juger sa problème yi lépp la, da ngay bàyyi kilifa yi nekk si kanam. Ñoom ñuy juger la, ñu dimbale la. Pour que nga jot ni nga waroon jot. Léegi sage-femme bi jëli xale bi yóbbu ko ci benn salle. Salle bu ñu demoon léegi, ma ni ko wan leen ma papam ak wan leen ma yaay kooku.
Nangu ñu la xool.
Nangu ñu ma woon. Ndekete dañoo defoon ñaari dossier pour jaay kenn ki, pour ñu bàyyi ak kenn ki ñibbi ak kooku. Léegi ñaari dossier yooyu maa ko fotoon, ñoom xamuñu. Ñaari dossier ñu ngi nii.
Ok.
Yaa ngi leen gis ñaari dossier yi bu xamante ni ñu defar dossier bi ni ñu bindi foofa Adama Diallo pour jaay kooku ci ku tudd Adama Diallo. Léegi beneen dossier bi ñu bindi foofa Isata Camara. Ñaari cheikh la ñoom ñaar lépp seen dossier yi gis nga. Ñu bindi ci keneen ki kii nii ñu bindi Adama Diallo fii nii.
Ok.
Voilà, keneen ki ñu bindi Isata Camara. Léegi pour ñu bàyyi ak kenn ki ñu ñibbi ak kooku, keneen ki ñu jaay ko beneen nit.
Léegi man nekk ci loolu, maa ngi discuter ak sage-femme bi ci biir salle bi. Gis nga ba keneen, beneen sage-femme mi ngi nii toog fii nii quoi. Moom loxo moo nekk fii nii. Yaa ngi dégg? Maa ngi discuter, benn paa gis ma, mu ne: "Xolol sama doom, bul sonal sa bopp. Fii nii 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 da ngay def tout possible ñu dem gendarmerie Foire."
Nga porter plainte.
Voilà, ñu dem gendarmerie Foire, ñu porter plainte, nga ñëw, ñoom ñu jugé. Ma dem fekk foofu adjudant Seck. Adjudant Seck laa fekk foofu. Moom mu jëlaati beneen ñaari élément, ñu ñëw boo ci hôpital bi. Bu ñu ñëwee ci hôpital bi, réellement mu woo ñu ci salle bi. Am na benn salle bu nekk ci seen hôpital foofu, salle bu ngand. Ñu dem ñu toog foofu. Léegi ma ñu commencé kii, commandant commissaire bi commencé laajte quoi sage-femme bi. Bu mu laajee sage-femme bi, mu ne: "Waaw, kii jeune bi dafa ñëw ci ñu, mu ni da ngaa jël beneen doomam. Waaw, réellement ana bébé bi?" Commencé ko laaj, mu ni non, moom parce que temps corona lañ nekkoon. Temps corona bo. Mu ni moo non, moom dañoo def erreur pour jox ko sama soxna mu nampal kii nii, mu nampal kii nii. Man soxna si, man ma dagg waxtaan bi, man sama soxna si loolu mënul a nekk. Temps corona yow nga bëgg jox doom jàmbur.
Keneen du ko nampal.
Ci waaw, keneen ku ko nampal. Temps corona bi nii, loolu kenn du ko nangu. E laajoo ma, ñëwoo ci man nga laaj ma audience pour que ñu mën a accepter loolu wala sama soxna. Yow nga ni da ngay jox kii nii, mais laajte na la, ma ni nga won ma yaayam, nga ni ma yaayam mi ngi nekk en coma. Ma ni nañu dem rek nga yëkkati sër bi ci bopp bi, ma gis yaay ji, su fekkee moo jur sama doom bii nii. Léegi ma bàyyi ko nangoo. Ma ni won wax naa la nga woo papaam mu ñëw, nga ne am na ku taxaw fii mi ngi bugg yóbbu sa doom, nga ni ma woo papaam mu ñëw. Mu ba daa bañ tamit. Man d'accord, woon ma benn élément bu xamante ni daal dafa ñëw pour gunge soxna si kooku ci hôpital bi, pour que ñu mën a satisfaire daal pour dem. Nangul tamit. Donc dama xam directement dañoo bu day may sàcc sama doom pour jaay ko Adama Diallo boobu. Parce que kooku amul doom, mais bugg jënde sama doom seen loxo, ñu jaar ci yoon boobu jënde sama doom. Ba léegi nii maa ngi ko topp pour que ma mën a jot sama doom. Dem naa boo jël ay avocat.
Avocat yaa ngi.
Waaw.
Je pense que ni lii tamit Na waar, kii moom yaa ngi koy jox kii diñ ko bind 260.
Très bien. Voilà, très bien.
Wane ko.
Avocat yi ñu ngi ni, kii laa njëkk a jël.
Moo nekk Boubacar Dramé, waaw. Kii tamit Maître Taha Cissé.
Maître Taha Cissé. Kii laa njëkk a jël. Ma kii bi mi ngi nii de, moom dossier am kii bi lépp mi ngi fi, gis nga. Man du ma leen woon lu xamante ni daal Ay njul jàll wala leerul.
Leerul.
Mi ngi nii, ma dem def plainte, ñu jox ma numéro plainte bi. Bu ko xoolee seen dossier foofu dinañ ko gis. Gis nga Aboubacar Dramé, bu ma waxee somme bi d'abord ci saas, mu ni ma non, da ngay ma yónni léegi léegi nii 80 000 d'abord. Ma yónni ko ci Wave bi, mi ngi nii. Numéro am mi ngi nii, numéro téléphone ab kii bi. Maître Taha Cissé. Mi ngi nii.
Essayé nga ko jot ko wala?
Boo ko jotee sax du la du la oui.
Du la Ok.
Parce que lekk naa sax xaalis bi. Léegi bu ma demee ba si kanam, maa ngi dem ci yeneen média, télé yi, affaire yooyu, ñu ni ma changé, ma def tout possible ma changé avocat quoi.
Avocat.
Ma demaat encore, ma changé waate avocat, ma jëlaate avocat bii nii.
Fay ko ñaata?
Maître Boubacar Dramé.
Fay ko
Ma mu laajte ma 500 000, ma fay ko 260 000. Kayit yi ñu ngi nii, su fekkee damay fen. Kayit yi Kayit yi lépp mi ngi nii.
Non, leer na. Yow li nga yor yëpp.
Turam moo nekk foofu. Gis nga bii 100 000, ma fayata encore beneen ni 100 000. Mi ngi nii. Ma fayata encore 60 000, mi ngi nii. Léegi kooku tamit lekk sama xaalis, toog fu mu toog ba léegi nii. Bu ma waxee ak yéen, depuis jour boobu ba léegi nii, ba léegi maître Boubacar Dramé boobu waxuma A, waxuma B. Maître Taha Cissé tamit waxuma A, waxuma B. Léegi damay chaque fois, loolu moo tax damay jaar ci média yi nii, bu ñu waxtaan nii, wax bi dem ba ci président bi ak premier ministre bi ak ñu ko enregistré, ñu ko entouré lépp, pour que réellement ma mën a jot sama doom ci jàmm ak salaam. Parce que ñu bambara lañu, jullit nañu, bugguma ñu egg fu xamante ni daal dina leen def lu xamante ni daal, billahi wallahi tallahi, su ma ko jógee pour def ko, yomar kama rek la ñuy waxaate beneen mbir moom, mais dinaa def tout possible. Lu ñu mënutul, kenn du dem ci wanag, kenn du tuur ndox, dina mun nañ ko def. Mais man ni jullit lañu, dëkk teranga lañu nekk. Nañu jaarale ci suuf, ñu def ko ci mbiri teranga, ñu delloo ma sama doom. Loolu laa bëgg, ñu jox ma sama doom. Et réellement ñoom tamit ñu def tout possible, ñu régler seen mbir, Ñu delloo ma sama doom, sama doom rek laa soxla. Soxlawu ma leneen. Mais maa ngi def appel daal ci président bu bees bi nii. Maa ngi ko def appel pour que mu dimbale ma, Yàlla tax, parce que Yàlla mu ni boo sauvé doomu adama benn rek, sauvé nga àdduna lépp. Mais ñu sauvé ma doom, sama doom bi nii, ñu sauvé ko pour que ñu mën a ma delloo bébé bi nii. Loolu laa bëgg quoi, parce que dama ci sonn trop. Amul fu ma demul, fu ma jaar, billahi, ñu teg seen tànk. Dem na boo ci médiateur de la République. Kayit yi ñu ngi nii. Lu ma leen wax, dama leen woon ay preuve. Ñoom bu su fekkee ñoom leer na leen tamit ci ñoom, nañu wone seen preuve yi, nga ni doom kii la. Ñu wane ma yaay kook, ñu wane ma papa kook, ñu dem ci yoon. Test ADN am na, ñu dem def test ADN. Su fekkee ñoo ko moom, ñu jël bébé bi. Mais man xam naa, wóor na ma, bu ñu demee pour def test ADN, dañuy daanu, parce que depuis hôpital bi laa commencé woon wax nañu def test ADN, ñu dañoo bañ. Dañoo bañ.
D'accord, yaakaar naa monsieur Fofana, loolu am na solo bu baax. Je pense que ne message yëpp jox nga ko.
Waaw.
Li nag man maay sàkku rek ci ñi nga xamante ni ñoom lañu yaakaar ci wàllum justice wala ci yoon, rawatina ministre de la santé ak ministre de la femme. Donc lii mun naa ne seen part de responsabilité, ndaxte koo xamante ni dafa am doom, demoon hôpital Philippe Maguilen Senghor. Donc am ay seex. Moom jàpp na ni dañoo jël li nga xamante ni mooy beneen seexam. Te moom li mu ci expliqué vraiment, loolu yëpp moom moo nekk depuis ci ordonnance beeg avant jabaram di ëmb ak avant jabaram di accoucher ak li nga xamante ni xale yi judd nañ ci. Je pense que ni loolu yëpp daal am na ci ay preuves yu leer. Kon dañuy sàkku rek.
Xam nga, dagguma la sa waxtaan bi. Xam nga, bi ma demee ci def analyse xale bi, maa bokk ak moom même groupe sanguine. Yaa ngi dégg? Ci bloc da kii bi noonu, analyse bi noonu. De léegi am nga temps passé na tuuti pour que résultat bi génnee. Résultat bi bu mu génnee, gis nga résultat, xam nga kii lañ yóbbu. Ba léegi beneen photo encore mi ngi nii. Gis nga bu ñu résultat bi génnee, résultat bi gis nga génn na, B plus la am groupe sanguine. Yaa ngi dégg?
Plus nga am.
Maa ngi nii, sama analyse tamit, man tamit mi ngi nii. Xoolal, B plus laa am man lii mooy sama groupe sanguine bi. Léegi kii nii, xam nga nanguñu woon def analyse kii nii ci hôpital boobu, parce que histoire bi jóg naa léegi. Kii lañ def lépp. Léegi kii tamit ma dem ci beneen hôpital pour def analyse kii nii. Beneen seek ku ñu yor nii ku am juróom benn baaraam. Ma def analyse am, gis nga encore.
Quoi, B plus.
Gis nga.
Waaw.
Moom B plus. Beneen hôpital, gis nga. Man sama permis conduire mi ngi nii. B plus.
D'accord Fofana, lu ñu amoon ci ay temps mat na. Je pense que ni message bi am na solo. Man maa la ko wax, su ma nee la bi sortie bi nga def dina wuuteeg yi nga daan def, parce que am nañ yaakaar que ni comme ci réew mi lu ñu wootee di président de la République ak Ousmane Sonko di premier ministre.
Waaw.
Jub jubal jubanti.
Surtout.
Je pense que ni lépp dina leer.
Incha Allah.
Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan, ak ñi nga xamante ne nii am nga yaakaar ci ñoom pour ñu jàppale pour sa doom boobu?
Non, bëgg naa d'abord képp ku gis ay vidéo yi nii, ñu gaaw a partager, kilifa yi jotu ko. Parce que su fekkee du loolu, yeneen saa yi dañuy bloqué sama vidéo yi ci yoon bi. Loolu damay koy remarqué bu baax a baax a baax. Boo gisee sama kaddu du dem ba ci kilifa yi, dañuy dagg sama vidéo yi chaque fois bo su ma defee intervention yi. Yaa ngi dégg? Mais sinon waa médiateur yi moom, waa média yi moom, mënu ma leen fay, Yàlla kese moo leen fay. Mais Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin.
May leen gudd fan.
Amiin.
Loolu laa njëkk d'abord wax, Yàlla na Yàlla may leen gudd fan.
Amiin.
Voilà, parce que boo gisee ngeen leen def li, parce que bëgg ngeen affaire bi daal mu leer, affaire bi daal ñu teg ko ci yoon. Parce que président yi ñu ñëw ni du ñoom dañoo bëgg jub jubanti gars yi. Lépp lu xamante ni daal lëndëm, dañoo bëgg génne lépp teg ko ci kaw table bi. Ku am dégg, ñu won la yow amoo dégg, ku am dégg, ñu jox la sa dégg. Loolu mooy yoon. Parce que déjà lii fee yi mel nii, ah, sama soxna jooy naa, amatul lu muy def ba fu ma toll ak yéen nii. Jooy naa ba sonn, xale problème suñu doom et ñu am doom lu leer nañ ak seen kayit yi, seen papier yi, maa ko photo. Amul benn dossier boo xamante ne da nga leen ma laaj ma bañee ko génne won leen lii mooy problème sama doom yi ma jaare ko. Donc maa ngi nuyu tamit spectateurs yi ñuy seetaan noonu lépp, maa ngi leen jéegul tamit, parce que da nga leen toog lu yàgg pour seetaan ñu. Lii métti na trop, mais problème mu ñu daal ni ku mu laal seen ci yéen nii rek ngeen leen def tamit, parce que lii neexul ci kenn. Ngeen nekk Gambie, ngeen nekk Sénégal, ngeen nekk képp ku munta doon daal, réellement ñu jël sa doom ci doole, Ñu ñëw daani sa kaw, ñu jël sa doom, ñu yóbbu ko, mënoo ci dara. Et topp ko, topp ko, topp ba fu ma toll ak yéen ni dëgg Yàlla moom lii métti na.
D'accord.
Képp waaw, dama leen wax jërëjëf yéen lépp.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la lii mooy suñu wareef, dem xool li nga xamante ni moom métti askan bi, ñu toog waxtaan ci ak ñoom. Di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko sa doom bi, Yàlla ñiitalaatal ko sa loxo ci barke Seydina Muhammad Di jaajëfal Papa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi.
Amiin waay. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen jox di daje ak keneen, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.